Foofu ci même sujet boobu, ñu yëg ni CAF ak FIFA dafa mel ni dañu fas yéene sanctionné Pape Thiaw ci jëf jooju mu def. Alaaji sax moo tax bi muy laalee ma naan ko dinañ ci dikk. Dafa mel ni itamit France wala français yi, dafa mel ni ñoom it ku daal di ŋàññi Sénégal loo tax ak lu xew. Dafa mel ni daal coupe du monde bi Sénégal jëm, tiit tiit daal jot, maanaam tiital na leen. Ndax France gii moo dund nag ma téléchargé nag équipe France bi. Yaakaar naa gisatuma ci ku weex. Bu fekkee ni li ma gis démb lu bees la, gisatuma ci ku weex. Ñoom ñëpp ñu ngi naan kon ay noir yu fas yéene football ak ay noir la.
Non ah kii bi entraîneur bi weex na.
Non, non, joueur laa wax.
Entraîneur bi laa wax na dafa mooy sabotage.
Waaw, day dëggalal li mu wax.
Damaa dëggal li nga wax. Déggoo ma xanaa
Li ngay wax
Nga ne entraîneur bi
weex na. Déggoo ma déggoo ma.
Tey saa
moo dimbali ma rek bu ñu ci toolee for kiyal ma indil ma ñaari équipe yi.
ba ab entraîneur doo nga weex.
Gars yi indil nañ leen démb équipe Sénégal bi ak bu France bi ay noir la ñoo fa nekk. Maanaam léegi pour Assane, ndax jàpp nga ni nag CAF ak FIFA lii ngeen wax léegi ci plateau war nañ koo gis ca Maroc lañ fa def, defuñu ko. Lu dul ni dem xool Pape Thiaw mi nga xam dañ ko teg injustice, mu génne woon ay joueurs am, ñu ni dañ koy sanctionné.
Waaw, gis nga sono bu Pape Thiaw tey jii bu ñu ko sanctionné woon ni ko fii ak un an doo duggati ci terrain, du tee Pape Thiaw mën naa yor sax ordinateur am di classe te li war a am da koy am.
Waaw. Di gérer.
Waaw, ñoom buñ ko gis seen stade teewul li war a am day am. Ñoom buñ jàngut ci seen penalty bii ñu tiire nga xamante ni day dóor mu dugg ñu jël seen coupe dem.
Mais saay saay du bàyyi.
Buñ si jàngut laa nar a defaat leneen day gën a ñaaw rek te dañuy gën a dimbali rek. Te it li El Hadj wax léegi ci France, bu fekkee ne ñun dañoo war a taseeg ñoom, ñoom ñu naan Sénégal lii mu def dafa garaaw, dañ ko war a sanctionné ba duñ mën a taseeg ñun. Mënut a fexe fexe ba duñ taseeg ñun, ndax tey ji bu ñu doon sanctionné Pape Thiaw la ñuy sanctionné. Bu ñu ko sanctionné équipe bi moom day continuer.
Waaw.
Te Pape Thiaw it dafa am équipe bu ñu mu àndal liggéey. Bu ñu yaakaar ni mennum Pape Thiaw dong mooy coach.
Waaw.
Pape Thiaw lépp lu muy def équipe la koy defandoo.
Ñëpp la koy defal waaye.
Te équipe baa duñ def dara te mujj te déggante wuñu ak Pape Thiaw. Bu leen leeree ni daal mënuñoo mucc muy seen jàmm, nagu seeraas daal lañ sarance.
France.
Nagu seeraas dugg nañ seeraas, dugg nañ seeraas bu pare bis bu rafet la ñuy xaar.
Bu ñu fexe ba ñu tëdd. Faaw ñu tëdd.
Faaw ñu tëdd.
Ah oui.
Seen wax yi ak ñuy wax yëpp day tax mu gën a ñaaw rek. Waaw, day tax mu gën a ñaaw, day tax gaa yi bu ko gaynde yi déggee ñi France ngi leen di xeex pour bañ ñu egsi ba Yàlla dogal ñu jàkkaarloog ñoom, dinañ leen wulli wulli yoo xamante ni nuru ñu leen ko woon a wulli.
Moo du ma xool France bu disponible.
Waaw waaw, nuru ñu leen ko woon a wulli.
France laa la bëgg a woon.
Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax te rafetal. Nañu rafetal diggante dëkk yi ak dëkk yi, ndax sport kat li ñu si waxoon son bu sport day defar, sport day boole.
Waaw.
Mais buñ fekkee dem nañ ba nar a xam ne sport day xaajale, loolu amut njariñ. Ndax tubaab yi moom fexe nañ ba respecté sport ba ñàkk ko ba nga xam ne dara mënut a yàq sport.
Nga dëgg. Waaw.
Mais ñoom tubaab yooyu bu ñu influencé ñun bañ dugal ci sport lu si bokkul ñun Afrique, ñoom si loolu la ñuy profité.
Maodo, bii mooy bu mujj bi.
Bii bu bees la.
Ah non, bii France gu bees la.
Waaw, dañ koo xeesal nii rek. Léegi yow
Déedéet, du est-ce que bii la Maodo bi ma gis?
Waaye France sooy bu ku ca xees tamit naar nga.
Ah non, bi ma gisee dem sax dafa ñëpp ay no ay kii lañ.
ku xees naar nga, ku ñuul ay africain lañ, ñii ñëpp ay africain lañ.
Ah
France moom même bu ñu xeesee it ay naar lañ dajale. Ay naar ak kii rek lañ dajale.
waa ji nag mooy seen diis bi nu mu tuddati kii Mbappé mi lan la?
Mbappé
Français bu set camerounais. Français bu set wecc moo
Camerounais la.
Mbappé Camerounais la.
ñëw camerounais la kay.
Waaw, kër du Cheikhou Kouyaté kaat bi mbokkam lay doon de.
Ay Assane, Assane Cheikh yaa la yóbbu ci yoon de.
Xoolal kaat bi.
Cheikh yaa ngay war.
Kon Diop, nañ rafetal rek.
Waaw. Waaw. D'accord.
Tubaab yi nag bu ñu waxee wax ñun ba africain yi nangu ñu jaxase ñu, mën nañoo dox dox sax ba ay affaire coupe du monde yooyu yëpp duutu am njariñ si ñoom. Ñoom ñu concentré wu seeni football, bu ñu ko nangu.
D'accord.
Nañu ñàkk suñ coupe d'Afrique bii di ko football ñun si suñ waa Afrique, bu ñu ko kenn yàqal.
D'accord. Jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou, jërëjëf Baye ba kii Baye Assane bokk. Alaaji, FIFA seen dogal bi noo ko gisee? Ndax dañoo jàngut ci lu weesu, wala ndax Aliou Cissé wala Pape Thiaw dafa am lu mu def lu grave lu jar lu le, wala da nga jàpp ne daal fa ñu jëm la ñu tiit?
Waaw, ma def FIFA ak CAF dama jàpp ni dañoo échoué bëgg a reesal li ñu encaissé ci Maroc. Man jàpp naa ni njiit yi loolu mooy seen mbir. Parce que Maroc dafa misé wu dafa def xaalis ci Coupe d'Afrique bi. Coupe d'Afrique bi dañ ko def pour Maroc jël ko, pour calmer un peu les esprits foofa ca réew Maroc, pour que ni ndaw ñi delluwaat. Parce que boo seetee Maroc, askan we royaume bi nga xamante ni bi moom la nekk noonu, jàpp naa ni mbir yi politique rax na ci. Parce que jàpp naa ni marocains yi ci seen jëmmi bopp Xam nga toog ci nekk ci monarchie ñi nga xamante ni bi dañ lay jiite, kii bu demee dooma may ñëw, kii bu demee kii yoo may ñëw, ak àddina bi ni mu ubbeekoo, ni mu looloo. Te dafa am yu bari yoo xamante ni bi xewoon na. Xam nga Maroc ñàggoon nañu yëngal ay affaire printemps arabe ak yooyu sax, jotoon nañu commencé woon a kii. Te temps yële passé rek amoon nañ ay manifestation yoo xamante ni bi commencé na am na ay kiiwu activiste yu nekk ci dëkk baak yooyu. Comprendre nga? Am na yoo xamante ni bi am na. Te fi mu toll nii tey àddina bi jëm na foo xam ni boo deful ndànk sooy bu yooyu daf fi war a commencé di jóge.
Royaume.
Boo seetee te xam nga ñi ngi préparé doomam ji, Mohamed Six a ngi préparé doomam bi. Xam nga moo ñëwoon ci ouverture kii beeg yooyu. Maanaam pour lënkale ko ak jeunesse beeg yooyu, comprendre nga? Maanaam misé woon nañ lu bari ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax Coupe d'Afrique bi. Moo tax ma jàpp ni Coupe d'Afrique bi joué wuñu ko à la loyale. Maanaam joué wuñu ko pour mën gagner, mais dañu investir woon pour gagner ko.
Pour gagner ko, waaw.
Investissement boobu nag pour gagner ko, bu ñu demee ba si xam nga l'autre jour Assane a ngi koy wax fii, parce que Assane gisoon na vidéo bi ba ma koy wax naan ma kiiw FIFA bi doon tàccu. Ndekete
Waaw.
bay do kii yooyu ña ngay tàccoog ña ngay kii ñoom ca seen jëmmi bopp.
Penalty bi. Bi ñu dóoree penalty bi bi mu ko ratee
Non, bi dooree penalty bi dañoo am déception.
Te ba noppi ñooñu gis nañ leen encore tamit ci versaire u Maroc yi.
Waaw, bi ñu ko
Yoo xamante ni bii tey.
Non, bi saa ratee penalty bi sax ñoom ñëpp jàpp seen bopp.
Waaw.
Waaw, xam nga yooyu nga xamante ni bii am na. Donc loolu nag man jàpp naa ni loolu lañ bëgg a reesal.
Serloo ñu.
Maanaam man jàpp naa ni peut-être encaissé nañ. Waaye bëgg nañu reesal yëf yi. Parce que li ñu promettre woon mujjuta am. Moo tax foofu la Pape Thiaw dëppee carte gi.
Bi mu ñëwaatee.
Waaw, maanaam li Pape Thiaw def, maanaam ñoom def nañ lépp, mais li waa ji rate, li tax mu rate ko, li xew moo tax yëf yi kii ko. Maanaam bañ nañ la bit, tiireel nañ ko penalty, maanaam def nañ li ñu war a def yépp, mais Maroc ñoom ñoo yeggalewut yëf yi. Parce que loolu dugalal penalty bi rek match bi jeex. Mais penalty bi lan moo tere penalty bi dugg? Buñ soufflé woon penalty rek ñu accepté ko kii bi loolu.
Di dugg, waaw.
Mais carte gi fi mu dëppoo mooy fi Pape Thiaw ne joueurs yi nañ leen génn.
Oui.
Laa nekkatuñu ci match nii, léegi nag ñi ngi ci bopp yi, yëf yaa ngi ci kii. Est-ce que comprendre nga? Foofu la yëf carte gi jaxasoowee. Léegi foofu àddina yëpp xam nañ. Léegi nag plan bi nga xamante ni bi moom la CAF tegoon ak FIFA yàqu na. Yàqu na, c'est parce que lan moo tax mu yàqu? Mooy que ni ñu jàppoon ni noonu la yëf di musuñu programmer ne lu mel nii dana am, gën leen génn stade bi dana am.
Oui.
Léegi nag bi yëf yi amee, yëf yi soppeeku. Léegi fi mu toll nii tey li ñu deseel Maroc mooy d'accord léegi kii nañ, waaye c'est pour rassurer seen dëkk, pour wane ni li ñuy def jaaduwut, dinañ teg ci ñoom ay sanctions.
Ay sanction, waaw. Dañuy reesal daal.
Xam nga moo tax gis nga àddina nii rek la yëf yi di demee. Boo demee tey Maroc, buñ la nettalee coupe bi ni yëf yi demee, comprendre nga?
Oui.
Maanaam danañ ko ñoom seen lu ñaaw danañ ko nëbb, ñaaw li ñu def danañ ko nëbb, orienté yëf yi wax ne lii la. Loolu la ñuy jox peuple Maroc. Léegi nag FIFA daf ci war a jouer benn rôle ak CAF pour loo xamante ni bi après moom la ñuy jox askanu Maroc ne leen yëf yi nii la demee, lii a tax ñu ñàkk coupe bi. Pour politiquement ñu mën a jaaraat seen yoonu politique pour jéem a continuer li nga xam ne moom lañ def. Ginnaaw échoué nañ parce que dañu promettre woon ne dañuy jël coupe te coupe bi kiiwul.
Man maa yaakaar arbitre bi ñu war a aj sax, waaye ñun kay suñu yoon nekku si arbitre bi.
Non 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 non, mais c'est que yu mel nii il faut mu am, maanaam c'est pour faire plaisir Maroc, parce que boo seetee ñoom depuis lors ñi ngi commencé di dal ci coach bi, di dal ci Pape Thiaw, di dal, mais di lii ñu vi, mais xam nga li leen di trahir sooy bu gis nga réseaux sociaux bi mu ñëwee ba nëgë ni dafa am yu bari yoo xam ne kenn mënatu ko nëbb.
Arbitre bi kay dañ koy dàmp. Waaw, yi doon xew ci terrain bi.
Mais maanaam ñaawteef gi ñu doon def lépp mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mi ngi ci réseau yi te réseau yi doo nga ko wane.
Te loolu seen doomu dëkk yi, nit ñi nga xam sànq wax nga benn influenceur boo xam ne mi ngi expliqué, nit ñi xam gis nañ parce que loolu mënta nëbbu.
Waaw.
Parce que ñun ñëpp ki doon seetaan match bi, ki doon seetaan match bi.
Mi ngi ne fan. Waaw.
Doo xam ne ñaawteef a ngi ci terrain.
Doo ko xam, dañ doon daw lool.
Mais avec réseaux sociaux yi.
Gisoo Voilà.
Wane nañ lépp.
Yow xeex boobu gis nga ko ci xeexu supporter Sénégal yeeg kii.
Doo ko Doo ko gis, doo ko Déedéet.
Gis nga ko ci télé bi? Gisoo ko?
Télé bi lu rafet rek.
Réalisateur wanu la ko.
Déedéet.
Mais réseaux sociaux yi ñoo wane ñaaw teef gi Maroc nekkee woon.
Dëgg la.
Lépp lañ la wan.
Suñ douzième gaynde ñu leen di dóor.
Waaw, ñaaw teef yi kii nekkee woon lépp ñu wan la ko mu ne fang. Donc àddina bi moom léegi bu noo def lu ñaaw ba noppi te nit ñi duñu xam lu ñaaw li nga def.
Nga dëgg de.
Léegi nag France moom sooy bu.
Waaw, luy seen problème, parce que nga baal ma sax ci jour jubilé bi.
Waaw.
Xaw ma ndax fake news la, mais dégg naa def nañ communiqué pour wane ni yenn zones yi ca France dañuy tere ku fa jubilé.
Waaw, Champs-Élysées tere nañ ko fa kii.
Ku fa jubilé.
Waaw, tere woon nañ ko fa jubilé, mais loolu avant match bi la sax. Parce que lañ wax ne bon, fii bu fi kenn looloo, bu fi kenn jubilé ak yooyu dañu tere loolu.
Luy problème mu France ak Sénégal?
Waaw, xam nga France, dama leen di gisee rek comme opposition bi li ñu naan Sonko du bokk, ñoom fi mu toll nii loolu lañ nekk.
Dañoo bañoon Sénégal bokk.
Waaw, ñoom Sénégal lañ bañ mu bokk.
Waaye il faut ñu bokk parce que ñooy daje.
Moom lañ ragal. Dama leen gisee man bi ma déggee France sax dama ne bon, opposition France mooy opposition bi sax. Fi mu toll nii Sénégal bokk xam naa problème la parce que France nag bul fàtte ni bi mu bokkee ak Sénégal pour génnut premier tour.
Waaw.
Waaw.
Mu nga dëgg de.
Dafa toog.
Waaw.
Premier tour la toog. Léegi nag fi mu toll nii tey ak Sénégal champion d'Afrique, ñu gis ko Sénégal ni muy footballé. Gis ni Sénégal gi équipe la boo xamante ni bii tey équipe bu mag la.
Oui.
Donc France
Du am kii.
Bu sañoon du bokk. Moo tax lu mu mën a xeex dana ko xeex. Foofu la journaliste français yeeg kii wutee ak sunu ñoñ ñi.
Non, ñun suñu ñooñu moom.
Parce que dañuy nekk derrière.
Ah, seen yëf.
Mais ñii gis nga ma wax leen France même bu fekkente ni jàpp nañ ni nekkuñu ci yoon, duñu ko wax.
Ah. Dañ ko assumé.
Waaye ñu
Maanaam danañ taxaw défendre seen position. Mais ñun nag fii nag dañuy jëpp jàpp nañ ni a ñàkk a ànd ak équipe bi mooy guerrier.
Waaw.
Non, man moom dëgg fu ma fekk fa la may bal, man affaire yi damay wax dëgg. Fekk li ngay wax yépp du waxoo benn dëgg. Comprendre nga?
Wax nga dëgg.
Yow balaa ngay wax dëgg da ngay xam lan mooy dëgg ci yëf yi. Mais yow maîtriser woo yëf yi, xamoo lan mooy dëgg.
Xamoo fu mu tàmbalee.
Xamoo yow lii yëpp li waral lii, yow bi ñuy li ñuy daj biñ koy daj yow amoo xamoo ci dara. Nga bëgg a toog rek xarab.
Nga dëgg de.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy kii ba noppi na nga naan dëgg, yow da ngaa xam yëf yi nu mu demee bay mën a wax naan yow lañ bu ñuy wax dëgg yow lañ ciy laaj.
Maanaam su ma la déggee daal, réew yi nga xam ni moom lañ seqal yëf yi, ku nekk la nga ñaawle yaa ngi koy nëbbal sa réew ak sa équipe. Sénégal képp ngay ñëw nag gis kuy jéem a génne lu ñaaw.
Non, dañ koy génn ci biti. Dañ koy génn ci biti, mais nag dommage ga xam nga lu tax nag yëf yi di changer, foo seet fu fekk mag ñu mel noonu rek. Mooy mag ña la.
Mag ña la, waaw.
Moo lay wan rek complexe ga mag ña nekkoon.
Ñoo xam ne mënuñoo sax seetaan.
Complexe gi mag ña nekkoon. Foofu nga ne fekk maanaam ñooñu tubaab bi ni mu leen nootee moo ëpp. Maanaam ci seen xel la téye. Gis nga liberté bi nit ñi am ni fi mu toll nii, boo yi ngay gis ñu commencé di wax ci sport yépp. Boo leen déggee ñuy wax nga xam ni ñu ànd ak jamono lañ. Mais ñee nga xam ne bii nit ku xonq ak yooyu daf leen a jàpp ci seen bopp yi ba wan leen ne leen foo xuloo ku xees yaa ko tooñ.
Waaw.
Ok, wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg, yow nit ku ñuul da nga war a obéir rek. War a am sañ-sañ jàkkaarloog ku xees sax di muy wax gauche ngay jëm droite.
Waaw.
Xel ñoom la ko Yàlla dénk, mën ñoom la ko Yàlla, lépp ñoom la ko Yàlla dénk. Yow nag yow toppal ci seen ginnaaw rek, am na yoo xam ne waru la. Ñu jox la maanaam dañ la to tubaab bi ni mu téewee gaa yi ci xel dafa ëpp. Moo tax gis nga fi mu toll nii tey Sénégal ngay gis nit ku fupp ne man damay dem ak sama bopp, sunu réew dañu war a dem ak sunu bopp sax, ñun yii tubaab bi moom buñ ci jàpput du baax.
Wax nga dëgg de.
Dañ leen a téye ci xel.
Wax nga dëgg de.
Ci xel lañ ñu téye. Boobooy bi gën a bon. Léegi xam nga bi gën a bon, xam nga tey jii sooy bu ñu naan la demal def lële nga koy soog a def. Boobu tane na de. Xam nga ban moo bon? Mooy bi nga xamante ni bi yow da ngay xalaat naan est-ce que bu ma defee lii du naqari kee.
Di xool ko bi
Maanaam foofu la ñii toll nag, est-ce que bu ma defee lii du naqari kee, est-ce que bu ma waxee lii du naqari kee. Te ñooñu nag ñooñu la ñuy classé ne leen yéenay les vrais intellectuels. Ñi leen di classé parce que dem nga ba nga xam ni yow nangu nga nooteel gi, ñu ne la ah intellectuel nga, mën nañ la sax jox li jaasa. C'est parce que nangu nga.
Oui.
Te loolu day feeñ fépp ah. Ci football ak lépp lay feeñ. Football, politique, lépp ak lépp lenn li la.
Wax nga dëgg de.
Waaw. Kuy comporté wu nii fii Bu demee ci politique ba it nee lay comporté. Maanaam noonu lañ leen tàggatee. Règle yi même règle yi la.
D'accord. Léegi nga baal ma bala ñoo dem, le fait que nga gis réew yi nga xam ne ñoo demoon yépp ci jongante bi, lu ci ëpp Sénégal lañ doon supporter, lan la lu ko may Sénégal?
Waaw, li ko may Sénégal, c'est parce que dañoo xam ne Maroc da doon tricher.
Ok.
Tricher Maroc rek la. Du caagi ni dañu contre Maroc de, mais c'est que àdduna ñoo bañ tricheur. Dañu xam ni Maroc matcham yëpp da doon tricher.
Ok.
Parce que ki lay wax ne la dafa contrôle Maroc. Am na peut-être sax am na ñoo xam ne bi ma affaire bi soog a démarré, àndoon nañoo ak Maroc. Mais compétition bi ni muy demee, ñuy gis Maroc ñu di tricher. Dem nañ ba xam ni kii jaaratut ci règle yi normal pour gagner coupe bi. Mais maanaam dafa utiliser yeneen yoon pour gagner coupe bi. Comprendre nga? Looloo tax ñooñu wëlbatiku.
Ñooñu wëlbatiku. Ma ne ko ñooñu wëlbatiku.
Kon gis nga li ma gis.
Acca, ñooñu wëlbatiku.
Sax ko di gàññi ba yaakaar pour moom bëgg xam ne lu naqari la.
Parce que ñi bañee booba neex. Gisoo ni bañee de la bañ ko ma dem rek.
Assane.
Acca.
Waaw, pour war ni ma li may naan dafa naqari.
Pare naa ci.
Déedéet, Modou la bëgg mu kii.
Ok, mu dama xamul lu muy laas. Acca, na la jox.
Yow Assane, da ngaa nelawul démb? Da ngaa nelawul?
Ok.
Léegi looy logee doom heure bi?
Sawur la. Assane deex na quoi, barke Yàlla.
Wala tey Modou lay xaar. Très bien Modou, fi nga ko jàpp foofu la de. Waaw, très bien, bi yee gën sax Modou. Waaw, léegi Assane, le fait que pays africain yëpp songu Sénégal, xam nga di ñu supporter, loolu noo yow noo gisee di ñu supporter? Assane, noo gisee loolu, maanaam le fait que ñu supporter Sénégal?
Hélas ay wax di.
Bismillah, alaaj boobu léegi moo doon wax. Bismillah, le fait que nga gis Sénégal ñu bëri di ko supporter.
Non, man kay waxoon naa ba noppi, hélas ay wax sàppate waatal ñëwaat.
Ndax noonu lii ci lii dama relance def relance.
Waaw, hélas ngay relance.
Ah.
Hélas.
Mu ne?
Hélas ngay relance.
Non, wax na ba pare, relance naa hélas ba pare. Ñëwal Assane, dañuy dem, temps amul Assane. Assane, temps amul.
Assane ci lu mu de
Wax dëgg Yàlla nag Assane, da ngay liggéey wala liggéey?
Assane Ci loo ne dañ laa relance doo dara, loolu relance nañ ma ba pare, wax naa yow kay yaa ci des.
Temps amul. Bisimilah.
Sa gaa yaa ngi de.
Bisimilah, waaw.
Gis nga leen.
Waaw, bisimilah. Assane, yow tamit Assane dañuy liggéey waaye tamit nag Assane. Assane.
Assane lu mu Seex moom. Waaw, Assane baadu Assane day laal leneen.
Assane. Très bien ça. Acca bisimilah, naan nga ko bare waa indi benn bi. Xool ma ko naa ne mu wengal gémmiñ gi wane ni li muy naan dafa naqari.
Ah, pourtant nag keroog bi nga fi tàllalee kii da nga koo may de.
Barke Alxuraan wallaay.
Assane nag, Assane yaa ngi
Wala garabu soj la.
De lii lan la? Lii lan la?
Garab bi dawal biir.
Moom ngeen naan après émission nii.
Waaw.
Garab gi dawal biir.
Une heure de temps.
Dafa calculer émission bi, xam naa dafa calculer ne fii ak kii.
Une heure de temps, biir bi bënn.
Dégg mu ne une heure temps biir bi bënn.
Ma jox une heure de temps biir bi bënn.
Du loolu de, da cee bañ a maye.
Day rek garabu dawal biir da koo ñemee naan.
Bu loolu kii sëñ Abdou lim ko joxoon doon lim ko fi wan ñi mel naan leneen indi.
Doxalal.
Kon kay maa ngi doo comprendre fan yii li ma doon jàmbat alaaj kan la. Man maay ka man léegi xam naa jàpp naa sama sàcc. Fee ci suuf. Xam naa am na ñuy Am na ñuy ndékki moo tax waaw naa bàyyi noonu kay.
Bàyyi noonu.
Am na.